Bismillahi tawakkaltu ala llahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen sunu mbokki jullit ak sunu mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak ñun sunu laaye biir yi ñuy def te jëme ko ci li nu fi indi te bàyyi na fi muy ak jaamu Yàlla te wéetal ko. Noo ngi leen di nuyu, waaye noo ngi leen di ziyaara itam ci bisub Tabaski bi ci atum 2022, te feddali sunu kóllëre gi nga xamante ne di ngeen koy fas di ko jëme ci ñun, waaye itam ni feddali kóllëre gi nga xamante ni itam noo ngi koy nangu te koy fas itam di ko jëme ci yéen, te di ko yeesal itam ci boole gënu Yàlla boole kóllëre googu, te jaarale ko ci Serigne Touba, jaarale ko itam ci Yonent bi saasam, jaarale ko ci diine l'islam, jaarale ko itam ci ak bëgg lu baax ak rafetal. Ndax li ñuy soññi lépp ak bëgg lu baax ak rafetal ak fàttali itam ne diine mooy mbaax rek, ndax diine dafa ñëw ngir faj suñu jàngoro yi nga xamante ni baaxul. Bu ko defee jàngoro yooyu nag bu fajoo moom dafay mel ne mbaax gi dana ñëw. Kon ponk yi nga xamante ne mooy ponk lislaam yi ay garab la, day faj. Kon nag dañoo war a xàmme luy ak wér. Bu ko defee bu ñuy faju, bu ñu tanee danañ ko xam, ñu gën a góorgóorlu ci tan gi. Bu yàggee mën nañoo dem ba wér wér wér. Yonent bi salaay sama daa wéroon ci jàngoro yi nga xamante ni dafay càmmooñal doomu aadama, te mooy daf koy jaaraloo ci yoon woo xam ne Yàlla gërëmu ko. Yonent Yàlla Ibrahima mi tax nag Yàlla may nu bisu Tabaski bi mu nekk bisu iid, bisu feet, mat na saa su nekk suñuy fàttali, ñuy fàttali kan mooy doon yonent Yàlla Ibrahima. Ab yonent la woon, waaye da doon yonent boo xam ne dafa déggaloon boromam, waaye yonent boo xam ne itam dafa jëfe woon déggal gi. Lan mooy jëfe déggal gi? Mooy yonent Yàlla Ibrahima day ku sonnoon ci aw xeetam la, ku mënoon a jariñ aw xeetam la itam. Wax nañ ne lu mu mas a am rek daf koy delloo ci aw xeetam, wala ci lu ci ëpp nag ci xeeti bernde. Lu mu am rek, buy nag mbaa ganaar mbaa muy béy, mu di ko rey di ko delloo ci askan wi. Ba Yàlla dogal benn bis mu jekki-jekki rek daal di teewlu ci xolam ne man de doom sax bu ma ko yoroon dinaa ko faat jote ko ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla jàpp loola ngir la mu doon def safoon na Yàlla lool, Yàlla safa woon na ko lool, waaye itam Yàlla bëggoon na ko cee nattu ba xam ndax Ibrahima lii muy wax nii nekk na ci moom wala dafa demee neneen. Looloo tax ba mu demee ba nga xamante ne may na ko Ismaahila te foogu ko woon nag, Yàlla ilxaam ko ci gént daal di ne ko rayal, Yàlla jox ko xabaar ne ko rayal Ismaahila ngir la nga waxoon. Mu fàttali ko xam ne moo ko waxoon, mu daal di jóg jëm ci loola, am ca dogu lool nag. Ba Yàlla seetee dogu ga, ba seet ko ba seet ko, xam ne dëggu na ci xol ba, ca la ko wuutale ab gàtt, daal ni Ibrahima day lii moo nekkoon natt bi gën a rëy bu ma doon seet sama diggante ak moom ba xam ndax dëggal na wala dëggalul. Ibrahima ci way dëggal yi la bokk, ngir Yàlla natt na ko ba xam ne la mu doon wax nekk na ci moom. Yàlla dafay nattu di natt ba xam ndax jaam bi dëggal na wala dëggalut. Kon loolu benn mat na jàpp, muy ab nattu Yàlla moo ñu koy teg, moo xam bu neex la, moo xam bu naqari la, moo xam daa jàpp ndigal yi, moo xam daa jàpp tere yi, moo xam daa jàpp dogal yi. Yàlla li mu ci seet mooy ndax dëggal nañu wala dëggaluñu. Li fi nekk itam te jara fàttali, moo xam ci dundub yonentu Yàlla Ibrahima boobu la, moo xam itam nag ci yonent Yàlla Muusa la, ndax yonent Yàlla Muusa Yàlla nettali nañu lu baree baree bari ci Alxuraan jaare ko ci moom, te yu ci baree bari loolu ab tënk la, yu ci baree bari ñëwuñu. Dinañuy nettali ci xissatu Muusa, muy nettali dundub Muusa bi ne Muusa alayhi salaam, Muusa yonentu Yàlla Muusa masa am ab jamono aw askanam maral. Maral mooy mu të taw, ñu nekk ci njàqare tiit googu, bis bu nekk ñu ñaanu taw. Yàlla wax Muusa ne ko sa ñoñ ñi de su fekkonte ni dañuy jooy bay génne rangoo ñi deret du tax ma taw. Yonent Yàlla Muusa ne ko bur Yàlla lan moo tax loolu? Mu ne ko ab rambaaj dafa nekk ci seen biir, ab rambaaj koo xam ne jaxase nit ñi rek moom muy mbiram, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay yendu, ci lay fanaan. Yonent Yàlla Muusa ne ko ndax Yàlla subhaanahu wa taala dooma ko wan? Mu daal di ne ko Muusa man ma wan la waa jooju? Mu ne ko waaw. Mu ne kon ma ñàkk sutura di Muusa, te man doxewuma noonu, duma ko ñàkk sutura. Daan ne ko bis sàngam dana faatu, soo demee barab sàngam dinaa la ko wan. Ba bis ba jotee Muusa dem ca barab ba mu fekk fa 82 néew. Noonu lañ ma ko nettalee. Bi mu ñëwee xool xool xàmmeewu ci waa ji sunu borom subhaanahu wa taala doon wax, mu daal di delloo Yàlla laaj bi, daal di ne ko waaye Yàlla Ñii nii 82 kan la ci? Yàlla ne ko Muusa, man ma wax la waa jooju te ma sangoon ko sutura ba mu faatu, may xawi suturaam ci gannaaw bi nga xamee ne faatu na. Daa ne ko Muusa, man duma doxe noonu, ñàkkuma sutura. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, yii mat nañu di ko fàttali, xam ni nit dafa war a jikkowoo jikkoy sunu borom, ndax loolu moo tax Yàlla def turam yooyu, wutal leen ay dalil, ay melo yu jëm ci moom. Te ñun Yàlla dafa ñu wax ne inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Gannaaw nag ci Yàlla la ñu jóge, nañ seet jikkoy sunu borom yi ñu jéem koo jikkowoo. Loolu mooy tax ñu mën a dellu ci Yàlla. Waaye diine yoo xam ne ñun dañ ko bëgg a yamale ci julli, woor, natt asaka, wala di soññi nit ñi julli, te loolu mënuñu koo jëfee, te buñ ko jëfewul du jeexit ci ñun, te bu jeexitu ci ñun du soppi sunu jikko. Yaakaar naa diine yi maa la dàq faju la, waaye nekkul diine yi maa la gën a wér, ndax ku wér mel na yonent bi, mbaa ku wér xeetoo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ne moom yombul, ndax Yàlla moo ko def muy ngën gi mbindeef, te jaam bu nekk war koo nangu ngir sa imaan mën a wér, mën a wér. Nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ngën gi mbindeef, nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam mooy yoon wi, mooy yoon wi nga xam ne moom la ñuy jaar jëm ci Yàlla. Yoon woowu moo ko màndargaal, muy sunna, muy sunna. Alquranul karim nag mooy code bi nga xam ne moo tënk yoon woowu, mooy code bi nga xam ne yoon wi bu mooy code bi rek baaxul, waaye code bi itam du mooy yoon wi. Ñu waruwaay yi nag mooy sunu dalil yi. Kenn ku nekk ka nga jàpp ne moom nga daliloo, moom nga tegtaloo, ci moom nga yabu, yebbi ku ci moom, yem ci moom, jëm ci Yàlla, ci yoon woowu lay jaar, topp code boobu ngir mu mën a yegg ci Yàlla. Waaye kuy ànd ak ku mu mën a doon, Yàlla tax ngay ànd ak moom. Bu bawoon Yàlla nga ba ko. Murit itam képp koy àndal Serigne Touba tax, su bàyyi Serigne Touba nga ba ko. Kon xaaya dina koy fàttali saa su nekk ne am na solo lool, muy destination, muy fa nga jëm. Fa nga jëm mat na saa su nekk sa pas-pas, sa pas-pas nga fas ko ci fa nga jëm, sa pas-seef nga koy wane saa su nekk ci fi ngay jaar ak ci ki ngay jaar ak ci li ngay jaar. Waaye pas-pas bi moom na nekk ka nga jëm rek, ba nga xam ne ki ngay jaar sa waruwaay bu wàccee sa destination muy fa nga jëm, nga ne ko gisuma lu ma xam. Bu fekkoon daa fétal, mu wax la lu tax mu fetal, ndax bàyyi yoon fetal xamees na ko, waaye bàyyi yoon fetal, jàpp yoon, jàpp yoon fetal, jàpp yoon wa gën a gaaw, loolu rek moo mën a nekk. Waaye leneen lu dul loolu nag, wax dëgg Yàlla kenn mënu koo layal. Muusa moomu bi ko Yàlla laajee ne ko lan moo tax ma def la ab yonant, ndax xam nga ko, lu nekk wax na ko. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko du loolu lépp. Dadi Muusa, bis da nga doon sàmm ba mu yàgg, wenn ci sa jur gi rëcci, moo xam bëy la wala am xar, nangi faaw, te mooy mu topp àll bi di daw. Ibrahima, Moussa topp ci di daw, di daw, di daw bay xëxët, sonn lool. Waaye bi mu jotee bëy woowu, Yàlla ne maa ngi xool xoolub Moussa bi, waaye Moussa jéppiwul bëy wi, jéppiwul jur googu rëccoon, jéppiwu ko, xarabu ko, dumawu ko, bantalu ko, waaye da koy raay ak a nemmiku ba xam loruwut, ba noppi jël ko, gàddu ko, doxaat ak moom ba yegsi ci jur gi, dugalaat ko. Ca la ne ko Yàlla ne ko Moussa, ci jamono boobu ci laa jël dogal ni dinaa la def ab yonant, ndax kuy nemmi ko ak jur nii, ku la jox aw askan ba aw xeet, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla fayit du ca am daal. Kon loolu itam nañ ko xoolaat, bàyyi xel itam jamono bii nan la def ak xissa muy nettali yooyu ñu ñuy nettali ci yenet ci sunu yonent yi, yenet ci sunu yonent yi, lu mel ne xisatu Moussa mu nettali Moussa ak axbaari Daawuda, ak itam lu mel ne xisat bi nga xam ne Yàlla mi ngi koy nettali ci Alxuraan, ci lu mel ne Luqmaan lam doon wax doomam ja. Xeeti yoon yooyu, xeeti dalil yooyu ak mboolem yonent yi seen nag, loolu lu mat di jàngat la, ndax loolu dafa nuy fàttali lu bare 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 bare. Ab sàmm munta ñàkk ñewant, ak sàmm munta ñàkk yërmande, ab sàmm munta ñàkk ak lewet. Ne Moussa moom wax nañ ne Moussa bu daan yéeg ci kaw montagne yi, jur gi war a wàcc di naan si ci suuf, wu ci munta wàcc mooy yéeg yanu la, wàcce la nga naan, mu yanuwaat la nga dellu fa nga nekk. Jàpp naa ni ñi sàmm ci sunu jamono ñi te Yàlla di leen sàmmloo, wala ñu am seen volonté muy seen mébéti bopp di sàmm, di jéem a def lu baax, kenn ku ci nekk war ngay gestu jikko yooyu, xam ne bu fa ñëwante ga nekkee, lewet ga nekk fa, yërmande ga nekk fa rek, wax dëgg Yàlla ayib yi nga xamante ne dañ koy delloo ci way topp yi, way topp yi mën nañ ko caa bañ a delloo, ndax ñoom ay malaat lañ rek. Ku ci dem ci hôpital yóbbu fa jàngoro, jàngoro jo bu doon jàngoro ju chronique ju wërtu wér itam, yoo xam ne wërtu wér laa wax de, wëree su koo jàppee kooka nga xam ne moo ñëw ci hôpital ba, ndax nit dana ñëw fi yow di la wax ay ayib yu bare bari ci boppam, Boo sàgganee da nga naan kii day caaxaan rek, fekk na saytaane ko song, te saytaane ku mu song ku nekk am mbër nga. Kon dalal xel gi daf cee baax. Gis nga, dalal xel gi dafa cee baax. Dalal xel gi, ku ñëw nga dalal xelam, ku ñëw nga rafetloo njortam, ku ñëw nga ne ko ah kay mën ngaa dem, kuy dem nga ne ko ah kay mën naa yegg, ku yegg itam nga ne ko ah kay mën naa gën a baax ndax mën nga faa des, ku fa des itam nga ne ko mën ngaa dem ba seey, ndax ñun ñëpp seey la ñuy wut. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bis bi daal bisu fàttaliku la, waaye bisu fàttaliku yonent Yàlla Ibrahima na mu dunde woon ak na mu dunde woon ak ñoñam ak na mu dundale woon diineem, ba Yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mu ne ko millata Ibrahima xanifan, ngir ma sa maam Ibrahima jaaroon daal, ngir moom la xam ne Ibrahima na mu ma doon jaame daf ma jébbaloon boppam te boole moo woon ak dara, te loolu mooy diine. Waxaat na ko ne ko wa umiru ila liya'budullah muxlisin lahu diin xunafa, ak suratul bayina, nga xam ne loolu lu ama ama am solo la. Moom itam waxaat na ko itam ne ko faqim wajhaka lid diin xanifan fitratallahi lati fatara nas alayha la tabdila li xalqi la. Gannaaw nag la tabdila li xalqi la, gannaaw yoon wi du soppiku, yow yaay soppiku dem fekk yoon wi, waaye du yàgg ba yoon wi soppiku di la fekk si, balaa càkk nga teel a soppiku fekk yoon wa. Lii daal mooy dëgg. Leneen lu ñu mën a wax itam te woote itam amatu fi, ndax Yàlla subhanahu wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccee ba noppi daf ne yonent dootul amati. Nan lañ koy dégg? Yàlla subhanahu wa taala daf daan yónni ay yonent di leen jox ay yónnent, ndax yonent bi nekk lu tax ñu koy wooye ab yonent mooy yónnent ba mu yor. Yónnent ba mu yor, yónnent boobu jikko yi muy def ci moom da cay nekk ca yonent ba, jikko yi ak itam xabaar yu mu koy wax. Bi xabaar yooyu dajee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp, xabaar la ca matul woon Yàlla mottali ko, jikko yi daje ci yonent bi la ca matul woon Yàlla mottali ko, ba al yawma akmaltu ñëw. Booba la Yàlla ne dootul wàcc ab yonent, kon dootul yónni ndaw la wax, waaye terewul jikko yaa ngi fi, xabaar yaa ngi fi. Kon way fàttali yi duñu fi jóg. Am na ñoo xam ne Yàlla ci seen ruux lay jaar, yëngal seen ruux, seen ruux yëngal seen jëmm, wat ko di ko yóbbu ci wàllu soññe boobu ak fàttaliku boobu ak fàttali boobu. Bu ko defee ñu nekk ca loola. Ñooñe nag ku ko ci def ci jamono boo xamante ne jaxasoo ne ni dañ naan day woote dara wala day wut dara, te fekk ne déedéet, lu yëngu lu nekk la ko yëngu la ko ëpp doole, fekk ne jëfi Yàlla la joo xam ne daf koy jaar ci ab jaamam. Waaye nag taxul jaam booba gën kenn, du lenn, du kenn, gënul kenn, moom ñëpp a yem, moom ñëpp a yem. Ala kulli xaalin, Yàlla subhaanahu wa taala dafa mat di jàngat ci alquran wala ci xista yi ñuy nettali, Yàlla ni muy waxe ak yenantam ak ay yonentam, nit ñi waxe ak moom. Yàlla buy wax ak ay yonentam daanaka daf naan leen rek samay jaam kese ngeen, képp nag weesuwu leen ko. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf naan ko sama jaam képp nga. Xataa moom moo ko sañ a waxub yonentam nag, waaye kenn ñun sañu ko ko wax, ndax yonent bi ab sang la ci ñun, ab sang la ci ñun, sallallahu alayhi wasallam. Waaye yonent yi itam suñuy wax ak seen boroom ñoom dañ naan ko say jaam képp lañ, soo nu dimbaluwul ñu bokk ci way tarsu yi, soo ñu dimbaluwul ñu bokk ci way réer yi, soo ñu dimbaluwul ñu bokk ci way torox yi, soo ñu dimbaluwul ñu bokk ci way sànku yi. Lu mu leen mën a sant itam dañ naan ko xanaa Yàlla mu ànd ak seen ndimbal, waaye soo nu dimbaliwul rek li ngeen ñuy def loo dunu ko man. Kon nag jaam bi na yem place su jaam rek, yem place su jaam rek. Ñun ñooy fekk loo xam ne dafa yomb, ñu jafeel ko ba mu jafe. Jaamu leen ma te wéetal leen ma faqat, jaamu leen ma te wéetal leen ma faqat, yem ci képp, ñu dolli ci leneen lu bokkul ak loola. Mu wëlbatiku defal nu ay ndimbal, defal nu ay wasiila, ne ñu topp leen, ñu topp leen, léeg-léeg ñu fakkastal leen, léeg-léeg ñu diingat leen, léeg-léeg ñoom itam ñu jóge ca kaw wàcc si ci suuf. Buñ jógee ca kaw wàcc ci suuf, duñ nangu ku leen wax ne ca kaw ngeen dëkk, suuf ngeen, ndax ku jiitu da ngaa war a jiitu rek, boo lëggee ñu laaj la ñoo jiite woon. Ku topp da ngaa war a toppe, boo lëggee ñu laaj la noo toppe woon. Waaye ku jàpp ni da ngay njiit laa wax, ñuy liggéey di la jox, di jur di la jox, di la déglu loo wax ñu def, nga jàpp ne bu ëllëgee yaa ngi ña toppe woon yéen a yem benn jataay nekk, la nga yanu woon kenn du la laaj lu tere nga yan, lu tax nga yanu ko, la nga doon def kenn du la ko laaj. Loolu itam mën naa jàpp ne xabaar yu wérul rekk la, waaye li fi nekk mooy kenn ku ci nekk boo liggéey da nga ko digaale ak sa borom. Gën naa metti noonu. Dañoo wax ne topp yi ne boo liggéey seen njiit lañu leen di atte, seen njiit lañ leen di atte. Atte nag ay atte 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 la, ndax njiit yi dañu leen di atte, topp yi dañ leen di atte, topp yi dañ leen di atte seeni njiit, njiit yi dañ leen di atte seeni toppe, ndax Yàlla day junj rek, waaye loolu lépp am.
Kon li fi nekk mooy fàttali bi ñu gën koo taral, xam ne diine lu yomb la, diine yomb. Sol mbubb mu rafet terewuta am diine, terewuta amuk rafetal. Toog ca kaw terewuta am diine, terewuta amuk rafetal. War ci oto bu te bu rafet terewuta am diine, terewuta amuk rafetal. Waaye itam sol sa mbubb mu xottiku taxuta am diine, taxuta amuk rafetal, taxuti di ab sofyanke. Yor sa ay dollu, yor alxuraan, fu ñu la fekk ngay julli, taxul di ab sofyanke, taxul a nekk itam ci ak rafetal. Di xiifal ak a maral itam taxut a nekk ab suufi wala nga nekk kuy rafetal. Ab xol muy nit bu rafetee, nit ka léppam rafet na, bu rafetul nit kooka léppam itam ñaaw na. Yàlla nañu Yàlla musal ca loola. Bis bi bisu fàttali la ci rafetal gi nga xamante ne war na sunu diggante, ndax innamal mu'minina ixwa, jullit ñi ay mbokk lañ, Yàllaa ko wax. Loolu ak fàttali la, waaye faslihu bayna axwaykum nag moom ndigal la moom. Niñ la sante ngay julli, woor wala natt asaka, ni lañ la sante faslihu bayna axwaykum, rafetal leen seeni diggante. Kon loolu itam nañu ba xam ne ci ndigal yi la bokk. Gannaaw nag ab fumiste koo xam ne day jaxase nit ñi moo teree Yàlla téye askanu lëmm bañ leen a tawal ci xissatu Moussa boobu ma doon wax. Nañu jàpp ne loolu tey jii fees na dell sunu réew mi, te nu mànkoo doon benn itam, ndax jullit ñi bu ñu doonul benn rek, doon say rek, du ñu attam kattan, du ñu am doole, du ñu xàccandoo, du ñu dóorandoo. Lu ñu dal rek ñoo ko teg sunu bopp. Te ñuy rafetal, rafetal jikko ju baax ji, jikkoy diine ji. Su fekkoon kenn ku nekk daf ko lamboo di ko dund rek, léegi ñëpp buur dem ci diine, ndax danañ ko xemmem. Waaye ñun dañoo jàpp ni diine julli la, woor, natt asaka, dem Màkka, léegi lu ma neex def, leneen li ci des ma yoon. Loolu ñàkk dégg diine la. Looloo taxoon ak Cheikh Ibrahima Fall moom di aw waliyu, di nitu Yàlla koo xam ne ku ruqe la, jóge fële ngir ñëw fàttali ñu diine jooju. Waaye ñun dañ koo fàtte, dañuy jaawale wér, dañuy jaawale wér, dañuy jaawale wér ak faju laa wax, dañ koy jaawale. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli moom ki koy def te mu jik la te faj la, moom ci boppam day dindi wére di jàngoro yi nga xamante ni jàngoro yu bon la nekk ci nit ki, daf koy dindi. Xaafisu ala salawati wa salaatil wusta, waaye Yàlla daf caa teg ne wa qumu lillahi xaanitiin, wa qumu lillahi xaanitiin. Fu mu duggee rek ba boo ngeen xam ne wér googu dana am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.